Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaare nañu, mbokk yi, tey ahadis yu bëre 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 ni amul benn jëf ju baax bu Yàlla gën a bëgg jaam bi daal di koy def lu raw mu daal di koy def ci 10 fan yi nekk nii. Looloo tax yonent bi wax ñu, mbokk yi, ci xadis bu wér nii amul benn jëf yu baax bu Yàlla gën a bëgg jaam bi daal di koy taxawee la raw mu daal di koy def ci 10 fani tabaski bi. Kon boog na ngeen bëreel, na ngeen bëreel la ngeen di màggal Yàlla, di wax laa ilaha illa Allah, di sant Yàlla. Yonent bi sallallahu daf ñoo xamal ni mandarga bay jëmmal fan yi ñu nekk nii mooy bëre nit ki lu muy takbiir: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa Allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Kaddu yi moom mooy mandarga yay jëmmal fan yu ñu nekk nii. Looloo tax ñuy nettali ay nettali ci àndandoo yonent bi alayhi salaam, ku mel ni Abu Hurayra ak Abdullah ibn Umar doon nañu génn kat dem ci marché yi di wax baat yi ngir fàttali nit ñi, ngir nit ñi daal di bëreel liñ koy wax. Maymun ibn Mahrawaan doon wax mu ne fekkee naa ay nit, adraktu naas bi man adraktu sahaba, fekk naa sahaba yi ñuy kàbbar di tudd Yàlla ci fan yi lu bëri lool, ba boo leen déggoon da ngay jàpp ne ay duus ak i vague moom mooy door. Mbokk, sopp nañu doomu aadama di baatal baat yi ñu wax sànq ci fan yi, waaye nag la gën a am solo mooy baat yi ngay wax, doomu aadama daal di xam dëgg-dëgg lu mu wundu ci ay maani lan. Looloo tax allahu akbar dañuy wax ni mooy baat bi gën a matale, mooy baat bi gën a jotale ci màggal Yàlla ak réyal Yàlla. Looloo tax bu ñu waxee allahu akbar, Yàlla mooy ki gën a màgg. Allahu akbar min kulli shay, Yàlla mooy ki gën a màgg ci lépp, ci jëmmam ji moo gën a màgg ñépp, ci ay turam ak ci melokaanam. Allahu akbar, dégg-déggam moo gën a màgg dégg-dégg keneen, gis-gisam moo gën a màgg, yërmande bi nekk ci moom, mu yërmande bi nekk ci moom, ak bëgg bi nekk ci moom, ak kattan bi nekk ci moom, akbar moo gën a màgg melokaan yooyu buñ ko gisee ci keneen. Allahu akbar fi ghadabi, allahu akbar fi intiqaami, allahu akbar fi azabi. Yàlla moo gën a màgg ci mugalam, moo gën a màgg ci fay bi muy fayu ci jaami, Yàlla moo gën a màgg ci meram,